Bismillah. Kon lii mooy naafilek tay gi ci téereb Sëriñ Suhaybu gi. Sëriñ Suhaybu nee na guddik fukkeel ga ak benn, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu juróom ñaari yoon ak xul huwal ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallahu ahad, lu ci ne juróom ñaari yoon. Ñu baamu ko, ñeent rakka lay doon, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu juróom ñaari yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom ñaari yoon ak xul huwallahu ahad juróom ñaari yoon. Nee na ku ko def ba noppi, bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahil aliyil xasim 70 yoon, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 yoon. Dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Talaaya ju ci ne dees na ko ci bindal tuyaa bay jaamu Yàlla ak am at. Dana mel ni itam ku goreel 1000 jaam, saraxe 1000 diinaar, reggal 1000 ñu xiif, woddu 1000 ñu rafle. Te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la walla lu tooy. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna akuk xiif akuk ràgg ak saddum junne. Te dees na ko musal ci metiitu dee, te dana tàbbi ajjana te deesu ko xisaab. Kon loolu mooy naafila tey gi mata bàyyi.